Sëñ Ahmadou Diop Paxa daa ñëw ci sëñ Fall, daa ñëw ci moom. Bi mu tàggatoo ak moom, mu ni ko: "Yow de yaa ma fi bàyyi ba nëgë ni." Wax ko sëñ Fall. Sëñ Fall ni ko: "Ci lan?" Mu ni ko: "Su may dund ba tey, li ma waxul yóbbante sëñ Tuubaa bee tax, ndax xam naa ne Yàlla mi nga xam ne mooy faat ku ko neex du ma faat fii gooxuma yóbbante sëñ Tuubaa. Moo tax ma bëgg nga ñëw ma wax la ko tawaaj dem Barzak." Sëñ Fall ni ko: "Yóbbante bi lu mu?" Mu ne: "Bi muy joxe ndigalal màggal li, man la yónni woon ci sëñ Balla Fally Dieng, maa ko woon sëñ Balla Fally." Bi mu joxee sëñ Balla Fally ndigal li, daa waxoon sëñ Ahmadou Diop Paxa ni ko: "Màggal gi nga xam ni digle na ko, kenn ku nekk di ko màggale fa nga ne." Sëriñ Tuubaa ne ko: "Cheikh Mahamadul Fadal bu toogee demee ba toog ci sama xilaafa gi woo wuutuma, màggal gi ma joxe woon ndigal kenn ku ne di ko màggale fa nga ne, na ko wootee Touba, ñëpp di ko fekke si Touba. Su ko defee kat dina summiku ci moom di moom ma di deman may moom." Nee na bi ko waxee la Sëñ Fall ni ko: "Waaw, kon bu demee waajal ko rek."